Wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi rahmatan lil alamin, Sayyidil awwalin wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah, wa radiyallahu an ashaabihi al-kurama, wa radiya an seyxina wa wasilatina Cheikh Moussa Cissé, wa ala jamii al mu'minina wal muslimin. Ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel baax. Xam naa kàddu yi du gudd, kàddu yi cant la ak mbégte bu baax ci jotaay bi ak li ko waral. Ñu ngi leen di sant bu baax. Daara ba mel ni ñett ko seq: kiy jàng ak kiy jàngul ak kiy jàngale. Defe naa ne bu ne daara dafa tënk ci ñett yooyu. Ñooñu nag kenn ku ne bu defee wàllam rek mbir mi day yomb. Waaye nit ñu xam ne yow miy jàngulu sa doom lañ koy dépassé ci alal, foofu alal jooju leen jëm, feneen foo mën a jëmee alal foofaa ko gën. Lu am solo la ci jaamu Yàlla bokk. Alquran daf doon loo xam ne mënut a ñàkk. Alquran mënut a ñàkk, lu ne mën na ñàkk ba mu des alquran. Kon ñi nga xam ne ñu koy jàngale ak ñu koy jàngulu ñoo téye diine ci tey. Ñu doon ñoo xam ne ñëpp a leen war a gërëm, ñëpp a leen war a sant ndax seen taxawaay. Waaye dafa mel ni des nañ koo yëg, des nañ koo xam. Te loolu lu war nañ ci bët yi xool, liggéey xel xool baax. Li ñu tuddee sëriñ bii, sëriñ te mooy sëriñ daara bii tey, ku ko ëpp doole tey ci société bi amul. Mënta ñàkk, bu ne mën na ñàkk nag ba mu des sëriñ daara bii moom, ndax moo tax ñu tabax jàkka yi, tabax jumaa yi, lépp loo cay def ba mu éwén ba Makka, sëriñ daara yii tey ñoom lañ ko xamee. Soo jullee mu baax ñoom la, soo wooree mu baax ñoom la, bu dee asaka mu baax ñoom la, bu dee aj Makka mu baax ñoom la. Boo leen amul sa diina du mën a baax, te saa yoon amee sa diina baax na. Kon ku leen ëpp doole gën na dafa taxawaay ci nit ñi amul. Kon ñu mat a bàyyi xel lañ. Luñ leen mën a jox rek fayu leen, neexal rek la. Alxuraan kenn mën ko fay. Kon ñooñu yooyu nañ jaajëf, ñu leen jaajëfal baax, di leen soññ baax, di gën a góorgóorlu. Jibi ñu lay sant ndax am na loo xam ne yitte la, pas-pas la. Nit mën na jàng bëri xam-xam lool, waaye taxawal lu mel nii nga taxawal dana ko jafe. Nit mën na bañ a jàng te xam-xam bëriwul, waaye ba nit teg pas-pas mën a taxawal lu mel nii. Kon sigil nga lislaam bi, waaye sigil nga sama baay, sigil say waajur. Yéen Yàlla sigil la. Ñu ngi ko bokkal ñu ngi leen di gërëm baax ndax njàng mi rafet na. Ñoom it fekkoon seen taxawaay matu doon, rafet doon, kon demee nii. Alhamdulilah, kon ñoom it ñu jaajëfal leen, di jaajëfal waajur yi, ci Alaaji Jibi Sey, ci Alaaji Sey, Sey. Gis nga doom lu mu am rek na jërëm waajuram, na ko gërëm.
Doom mënut a baax te du waajur wa, doom mënut a am xam-xam du waajur la, doom mënut a am dara te du waajur moo ko taxaw. Ku juddu woon ñu bàyyi la, jàngaloo nga doo jàng dara. Ku juddu woon ñu bàyyi la, jàngaloo nga métier, jàngaloo nga xam-xam, doo xam dara. Kon waajur dafa sonn ci doom ba mu ne tuuti, dugal ci daara, di ko fayal, toppatoo ko, di ko dimbali ba mu jàng ba xëy xam dara, ba xëy man dara. Boo jógewul leen tey amatoo loo ko mën a fay tey ci àddina, ndax daf laa defal loo xam yow mënoo ko ko defal yow, te moom defal na la ko. Xanaa boobu la nga koy fayee muy nit la fay nga ko, mooy doom ji la Yàlla jox nga fexe ba nim la def yow nga def ko sa doom. Boo mu ngi kon fay nga waajur wa. Te alhamdulilah am na ci yaakaar bu baax. Kon nag ñu ngi leen di soññ bu baax, ñuy jàng lu mooy parents yi, ñu ngi leen di sant. Nañ yëg ne lépp luñ dépassé daara ji nañ sant Yàlla ci toolam Yàlla yi ko def. Tool bi gën ci tool yi ko may. Gis nga kilifa diine yi fi nekk lépp luñ am Alxuraan leen ko may. Jarul sori, Sëñ Tuubaa ngi nii, ku gis ni mu fonkee woon Alxuraan, ni mu ko daan jàngee, ni mu ko daan jàngloo, nga war a xam ne kon Alxuraan dara nga. Loolu nag ku am xel rek seetaan war koo xam. Kon liggéey ëpp ko doole, liggéey gënu ko ci diine ji. Kon nag ñu ngi leen di ñaan lu baax, leen soññ lu baax. Fi ngeen jëm yal ngeen fa àgg, àgg fa jàmm, àgg fa ngërëmal Yàlla. Yàlla bu naan benn gàllankoor ci zaahir ak ci baatin. Sant nañu, gërëm nañu leen. Kii nga xam ne mooy sunu wasi Cheikh Moussa Cissé, ku bëggoon xam-xam la, ku bëggoon Alxuraan la. Kon ku bokk ci moom bu taxawee lu mel nii, nit ne ak saa def na lu ko neex. Ndax daan wax lu bare bare bari, su doon jaay danaa ko am, boo xaaj doon jaay danaa ko am. Ite ju ne def na ko pour taxaw lu mel nii moom tam. Kon nag ku bokk ci moom bu taxawee lu mel nii kon dimbali na ko, ndax diina diina rek la, diina diina rek. Liñ war a jàng dañ koy jàng xam ko, xel mën ko lijjanti ba xam ko mukk tey. Say farata say sunna, lu sa xel rëy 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 rëy, tarbiyaal xam Yàlla, waaye farata sunna moom xam Yàlla doo ko lijjanti, xel doo ko lijjanti, xam rek jàng rek. Xamante ñàkk na, ndax ay jullit lañ. Jullit moom lii mandarga yi foog ñu xamee la ko, gisee la ko, te loola mu tam mukk nag te dul daara ji ak lu mel daara ji. Kon am ngeen jaaraam bët, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan, di kontaan bu baax. Yal Yàlla sàmm leen, sàmm ñi nga ànd, yal Yàlla barkeel liggéey bi, barkeel daara ji. Ñi ci jàng yal nañu xam te lañ jàng ci Yàlla def barke, jaar ko barke Tuubaa. Jërëjëf.